صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydul Wujudi alayhi salaatu wassalaam, di sant Cheikhul Khadim sunu yaakaar. Noo ngi nuyu sëñ Moustapha muy toog di kilifa jataay bi, te di ko ñaanal fan wu gudd ànd ko wér. La ngay sagoo mu ñëw teewal la ci bés boo xam ne amul lu ko ëpp, cant rek la war. Kon sëñ bi Mbàkke, noo ngi sant bu baax ci jataay bi ak sa teewaay, te mu bir nañu ne yokk teg lay doon ci ñun. Sa jataay ci jataay bi, sa toogaay ci jataay bi, Cheikh Abdoulaye mii nga xam ne moom nga uuf léegi, wóor na ne tawfeex dina ko topp incha Allahu. Kon noo ngi nuyu sunu baay Assane Mbuub, sunu baay, ñu di ko xoole jëmm yi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon wettali ko ak moom, te tey jii ñu jiitu, di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool Mbuub, ndax sunu kiir lay la. Di nuyu Baay Samb nga xam ne barabu jaamukaay Yàlla bii moo koy wattu di ko dundal. Noo ngi ñaan ci barke alxuraan ak barke bi lislaam, sunu borom yokk ko dëgëral te defal ko payu àdduna ak àllaaxira. Di nuyu Taala Mbuub nga xam ne moom day xam na la mooy taawu baay. Koo gis mu taxaw naa bu sa baay nekkoon lii laay def, sa baay ne lii nga taxaw te defoo ko, sa baay jëwut soon jamono te doo ko def. Kon tawarkalla Mbuub, noo ngi lay ñaanal di wax ne yaag Balla mii du ngeen ñaari bés, benn bés ngeen, dara xaju ci. Nga xam ko, dox ko te di ko waxee nag ci la nu wér, ndax mën nañ koo seere. Ñaan seen diggante bi Yàlla bu seetaan am yoon ci barke sa baay Abdou Fati mi nga xam ne mooy Abdoulahi mi ñu tudde xale bi tey. Tur wi nag di Abdoulahi, noo ngi ñaan ci ndigalu teewaay kilifa yi, bu kenn waxati Abdou Fati, dee Abdoulahi Mbuub, ndax moom lépp lu mu daan bind Abdoulahi Mbuub lay def, jaamu bi Yàlla ba. Li ci aajo te wax ko cee wax, sama rakk Moustapha mii dana ko wax. Jataay boo xam ne bi nag jataayu Daaru Minam la, bu ci Cheikh Moussa Bassirou taxawee wax ca des na ko mën a dégg. Kon Cheikh Moussa, kàddu ga ngoog. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Yi sax yi nga xam ne moom lañu fi waaj a yëkkati, ndax waruñu, ndax suñuy kilifa rek ñoo fi teew. Di siyaare ku tedd ku màgg kii nga xam ne dafa bàyyeekoo ca ku tedd ku màgg ka di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu boroom mu wéral ko te kattanal ko te dëgëral ko. Naal yi mu naal fas yéene ko liggéeyal maamam Cheikhana al Xaddim, mu yeggale kook sagoom ci barkeb Sëriñ Touba te ànd kook taaliba murid yëpp, muy liggéey bu sell bu Yàlla gërëm ci barke Cheikhana al Xaddim. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar di la màggal ci sa taxawaay ci lislaam, ci sa taxawaay sa kër maam. Yàlla na yàgg te sax. Ndigal yi la nga xam ne moom la sa waajuru tedd bi di la jox, yàlla na la ci Yàlla defal ngëneel ak i tawféex ci barkeb Cheikh Muntaxa. Waaw de, tur wi day dafa am lu ko dëggal lu doy waar. Sëñ Balla li mu def ci ndigal la ko defee, ndigal lu mat sëkk, mu def li nga xam ne moom la war a def, ndax ci ndigal, ci toppe, ci am ndigal, ci loolu rek lañ ko yar, ci lañ ko nàmpatal, mu taxaw ci loolu di ko jëfe.
Ànd ko ñëpp ak i rakkam ak i ñëpp. Tur wi nag boo gisee mu tuddee ko sëñ Abdoulahi di sama baay Abdou Fati Mbub, yal na Yàlla yokk ay leeram te sunu borom taas ñu ci ay barkeem. Dafay def sëriñ Moustapha Bassirou mi nga xam ne mooy sëriñam di wasilaam, moom la njëkkee tuddee doom, muy sëñ Moustapha ngi nii daagu ci kër gi. Moomati beneen doom tuddee ko Mohammed sallallahu taala alayhi wa sallama. Suma bàyyi Balla mu baax ma xam ne moo jaboote woon ñëpp, daan ko wax ne ko: "Balla, kañ ngay tuddee sa baay doom?" Lu toll ci 20 at yoo xam ne saa su ne mu ne ko: "Kañ ngay tuddee sa baay Abdoulahi doom?" Ndigal loolu mu ko joxoon nag te bay Balla dëddu bu yàggul te yar ko, def ci moom lépp te mu xam ko te dundal ko ci fànn wu ne. Loolu ndigal loolu bàyyi Balla loolu la moom la suuxat tey. Ndigal loolu moo tax toppee rek a wóor, nangu ndigal rek a wóor, moo tax tey tur wi meññeeku. Ñooñu nag tey waajur yooyu nga xam ne ñoo tax mu di ko def, fañ tëdd tey ci barzaq bég nañu, muy sama baay Abdou di Abdoulahi, muy baay Balla mi nga xam ne mooy seen xalifa ba jaboote nañu ñëpp. Ne leen seere ne barke bi sëñ Basiiru Mbàkke yi bég nañu tey, ndax ñoom ci lu baax rek lañ nekkoon, lu baax rek lañ dem def, lu baax toppe lañ nekk woon, nekk ci di ko doxal, ku mag mag, ku topp topp ci. Ci loolu lañ yar njaboot gépp ba loolu ba moom ngeen gis fi nii. Na sëriñ bi tàggatee ak njabootam moo rocc ci taalibe yi yëpp ba nga xam ne noonu rek la fere kër gi, këru Daaru Minam la. Kon ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, tey ñaanal ñëpp tawféex, tey ñaan Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi te wér. Sëñ Balla, jërëjëf, taxawaay bi rafet na lool. Li nga war a def lépp def nga ko, matale nga lépp. Yal na Yàlla matale sa mbir yëpp. Yow day kër sëriñ Basiiru na ko mag ñi bëggee woon, topp nga ci, ràññeelu nga ci, xiirtal nga ci njaboot gépp. Lépp lu sëriñ bi mës a yëkkati teg nga ci sa loxo. Lenn rek firnde la ci Poroxaan gee, teenu Maam Jaara bee, ku ko sëriñ bi mën a yëkkati jox ko ko, xamal ne pëstey fa nga ci yow. Kon yal na la Yàlla dollee taxawu, yal na la Yàlla dollee sa sàmm. La mag ña bëggoon muy seen mébét, ñu ci daan dox guddeeg bëccëg, la ca mu desoon baa mu am loo xam ne sax desante ci, ndax lépp desul waaye lépp mottali nga ko. Fañ nekk bëgg nañ. Kon yal na Yàlla defar say mbir, te ku fi ne rek yal na Yàlla faj sa aajo ci barkeb Cheikh Naal Bachir, barkeb Cheikh Muntaxa. Tey ñaanal ku tedd kii, ndax dañoo gis ni muy doxee ci lislaam, dañoo gis ni ko sëriñ bi jëlee jox ko lu bari loo xam ne dénk ko boppam ci lu baree bari, ci lu xam ne luy taxawu njaboot gi, luy taxawu taalibe yi. Kon ku mel nii ku ko am war naa ñaan suñu borom guddal fanam, Yàlla barkeel ko, Yàlla taxaw ko, Yàlla sàmm ko, musal ko ci seytaane, musal ko ci pexey seytaane, musal ko ci lépp luy lore. Yàlla na la ko Yàlla defal sa barke maam, ci barke sëñ Bassirou. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi sant sëriñ bi nga xam ne mooy jiite jotaay bi, di ko ñaanal. Ah, du ma dellu ci lii nga xam ne bi sama doom Dudu jaar na fi, Moustapha jaar fi. Ah, foofu kon ñu ngi dugg rek ci bunt boo xam ne bii bokk yi la. Sëñ bi, ñoo ngi lay jégalu bu baax, di la sant bu baax, di la wax ne bokk yi day bokki Balla ñoo tase fii ci sa kanam tey, di it sa taalibe neen, ndaxte Balla dañ koy sant di ko gërëm, moom mi nga xam ne bii sant moom itam war naa sant Yàlla. Am bis geestu gis sa bokk yëpp, war nga koo sant, ndaxte ñett rekk la: Mor Fati la ak Masamba Fati mi ma jur ak Ibra Fati mi jur bàyyi ñii. Donc Mor Fati ma nga ne mooy kii sëñ Mor, moom lañ ko tudde. Ah, Masamba Fati mooy man mi ak ñi ci topp. Ibra Fati mooy jur bàyyi Balla mi ak bàyyi Moustapha ak Duudu Kamara. Ñoom ñett rek lañ tudd. Mor Fati, Ibra Fati it ba tey ci ñoom taalam yi ak Amdi moo nga xam ne mooy Doomi sëñ Modou Mbuub male. Kon bokk yi rek moo fi tase ak borom Mbuub di it doomi ab. Kon suñ bokk yi rek fi tase ñëpp, ñii nga jóge Ndakaaru, ñii nga jóge Kaolack, ñii jóge ci biir dëkk bi. Di leen sant bu baax a baax a baax, di la xamal ne kële it doomi ab sët la ci kër gi, moom itam mi ngi nii dikk teew ci bis bi. Kon nag bokki Balla yëpp ñu ngi fi toog di la sant, di la ñaanal bu baax a baax a baax, di la xam ne sa alal rek la, ndax sama baay dafa ne woon sama kanam ak sama kanam, ah, bu leen génn Daaru Minam. Ba ñuy jublu di jébbalu, man mii la boole ak Abdou Papay Balla mii ak Amdi mi jur sëñ Modou mii ak borom ñu jébbalu. Ba tey loolu ñuy waxoon, ah, Yàlla dimbali ñu ba ci suñuy doom it génn ñu Daaru Minam. Kon nag loolu jar naa sant, di la ko yëgal bu baax a baax. Dañ ne sëñ bi daal, ah, li nga xam ne bii sëñ suñuy waajur digaloon nañu ko, sëñ Moustapha digal ñu ko, ah, ñoo ngi ci loolu rek, duñ ko génn mukk. Di la sant bu baax a baax ba di la ñaanal, di ñaanal bokk yëpp, te xamal ni nii ci nekkee nii, jigéen ñaa nga ci biir, ñoom itam noonu lañ bokkee rek, benn bopp lañ rek. Waaw, kon di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér. Kooku yooyu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.